Asalaamaaleykum mbokk internet Témoin Web TV, dalaat leen jàmm ci seen biir chaîne Témoin Web. Tey nag ñoo ngi fii nii ci marché Castor, dugg fi rek xool li nga xamante ni moo di jigéen ñi moom la ñuy jëfandikoo, muy tàndarma ak li nga xamante ni moo di ndogu yi ci biir kër gi. Xool rek client yi ba xam prix yi wàññeeku na wala metti na lool, parce que gis nañ fi jigéen ñu bari ñoo ngi va et vient ci biir marché bi. Xool tàndarma yi aussi ba xam am na wala amul. Lépp rek di ngeen ko am fii nii sur la chaîne Témoin Web TV, di ngeen ci am lépp. Koor gi danañ ci ànd ak yéen ba mu jeex tàkk. Ñu dugg xool ci marché bi lan moo fi am.
Cher rek, fatigué, on est, c'est trop cher. Le marché est trop cher. Tout est cher. Ceeb yi yokk nañ ko, diwlin bi yokk nañ ko, tomate bi yokk nañ ko, dara yombul. Dëgg Yàlla, dara yombul. Non, yokk nañ ko. Soble bi léegi ñu ngi koy jaayee 7000. Pomme de terre bi ñu ngi koy jaayee presque 8000. Tout est cher. Tout est cher, dara wàññeekuwul. Ceeb bi sax dañ ko yokk léegi 12 500. Bi doon jar 11 500, dañ ko yokk léegi 12 500. Day gën a yokk, day gën a bari. Waaw, wax dëgg Yàlla. Tout est cher. Torop torop, les gens sont fatigués.
350 am na, alo jar 300.
Mais est-ce que bu fi yàggee tuuti du yàqu ak fii ngeen ko teg?
Non, bii nii moom du yàqu.
Ah, bii nekkul bu yàqu.
Non.
Mais weeru koor bi nii, xam nga ne jigéen ñi moom dañuy bëgg di togg defar ba mu baax.
Waaw.
Est-ce que par rapport ak balaa weeru koor bi ak bi weeru koor bi ñëwee, ban ngeen ci gën a gis?
Non, ay na jigéen ñi ay jàmbaar la ñu wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo ngi dugg, mais nag bagage yi cher na, cher na trop wax dëgg Yàlla. Ceeb cher na, suukar cher na, yëpp a cher dëgg Yàlla. Instant bi marché mën nañu soble pomme boo fi yomb.
Bi soble mbay la wala soble tubaab?
Waaw, soble Sénégal la, waaw, soble Sénégal la, waaw. Instant bi moom soble tubaab bi ay arrêté nañ ko, waaw. Moo pomme de terre yëpp local moo fi nekk, waaw, bi ñu béy ci réew mi quoi, mais yooyu moom jeex na fi. Yeneen mu wax Yàlla jeex na fi.
Waaw, sant rek, na nga def soxna si.
Ñoo ngi lay baalu àkk ci weeru koor bi.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la baalu àq.
Tur bi?
Man Moussa Mbuub laa tudd.
D'accord, ñoo ngi ñëw fii tey ci marché Castor, ngeen di jaay tàndarma. Lan nga ñu mën a wax ci kooru daaw ak kooru ren, est-ce que prix yi bokk na?
Waaw, tàndarma yi kooru daaw ak ren ji nag tane na par rapport ak ren ji, parce que daaw tàndarma ñu ci bari dañ cee jëndoon mu tuuru nag, ñu ci bari daal ci dese seen loxo. Ba tax na ren ji nit ñi ku ciy jënd rek jënd nga ci, demee nga ci xel, def ci benn limitage bi nga xam ne stock bi di nga ko mën a jaay. Mais tane na nag par rapport ak ren jii, parce que ren jii sax niñ ko séentoo woon ni day gën a bari, xaw na fi manqué sax par rapport ak tuuti tuuti, parce que mi ngi xaw a am, mi ngi manqué ba ñeneen ñi ngi koy laajtewaat di ko wut.
Kon su ma la déggee bu baax, daaw ngeen gën a am tàndarma.
Waaw, daaw nag moo gënoon bari nag. Daaw dafa bari woon ba tuuru, mais ren xam nga lu bari bu beneen yoonee bu ëllëgee buy ñëwaat dafay xaw a wàññeeku, nit ñi dañ ciy demee ak xel, ba tax na daaw la gënoon bari nag.
Kon yéen a ngi gis seen bopp, parce que dafa mel ni da ngeen di jaayaat.
Waaw, macha Allah, dañ ciy gis suñu bopp nag, parce que dañuy jënd di wut suñuy conteneur bopp di ko jaayaat nag. Waaw, di ko jaay grossiste yi, waaw.
Mais fii ngeen nekk, est-ce que làquwul torop par rapport ak yeneen boutique yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir marché bi?
Non, làq bi amu ci solo, parce que fii moom dépôt la. Yow am nga clientèle bi ci biti, da ngay jaay, da ngay jaay. Fii moom da ngay jaay bu baax a baax moom, parce que am nga clientèle bi, nit ñi dañ lay woo nga di leen yóbbul, dem di leen livrer. Dépôt la rek, dañ ciy stocké rek di ci def.
Mais pot tàndarma yi ak sachet yi, est-ce que ni bu ngeen ko defee fii du yàqu par rapport ak yi nekk ci sachet yi?
Waaw, tàndarma yi lii du ko yàq, parce que gars yi da ngay ñu koy def ci sachet yi, parce que loo gis lu ne da nga koy innover. Ñun ñoo ko jël pot yi nii, ñu def ko ci pot yi nii pour innover ko, def ko ci lii, dafay gën a am visibilité bi nga xam ne par rapport nit ñi bu ñu fi jaaree, comme fii endroit la boo xam ne nit ñi dañ fiy jaar, yow boo ko defee nii dinañ ko mën a jënd.
Mais est-ce que boo jëndee pot bi def ci sa tàndarma di nga ci génn?
Waaw, non seulement di nga ci génn moom, bu am na yoo xam ne moom boo ci duloon génn moom doo ko ci def. Lépp lu waay di def rek di ci gañe dara rek, di ci gis sa bopp rek, da nga ciy génn, macha Allah, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, na nga def? Man maa ngi tudd Mama Ndiaye, ñu may wax Ndeye Medina Ndiaye.
Ñu fekk la fii marché Castor ngay jaay sa crevette.
Waaw, man dem.
Rafet nañ de.
Ah, crevette yi de rafet na moom, xanaa seet rek ay cet bi de moom.
Crevette yi ñaata lay jar wala par saam nga koy jaay?
Man maa ngi koy jaay par saam 1000 francs.
100 000 francs.
Waaw.
Léegi bu fekkee da ngay peese wala peese woo?
Da am na peese, waaw, ku bëgg a peese ma defal ko peese bi.
Kilo bi maa ngi koy jaayee 6000, ku ma fay 5000 ma jaay ko kilo bi.
Mais ak koor gi nii, xam nga jigéen ñi moom dañuy def ba mu baax, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Ah waaw, jigéen ñi moom ñu ngi jënd ndax crevette bi moom dafa baax te dafa nekk loo xam ne dafa neex a togg ci koor gi. Te en plus tamit góor ñi dañ koo bëgg, borom kër yi moom bëgg nañu crevette, moo tax jigéen ñi moom wax dëgg neex Yàlla ñu ngi koy jënd si pour seeni borom kër.
Macha Allah, léegi yow lan nga ñuy wax ci koor gi nii ak crevette yi?
Ah, koor gi de moom xanaa bagage yi moom, produit bi moom fan yi munuñ koo am fenn ndax géej gi moom amatul dara. Dañuy dem nekk fa 4 heures ba ngoon, maa ngi nii doog a gont si te dama fi doon ñëw 8 heures jaay ba ngoon ma wàcc. Waaw, léegi daal moom jafe bi daal ay suñu problème moom, waaw.
Kon daan nga ci gën a gis sa bopp par rapport ak léegi?
Waaw, Waaw, léegi moom mënatuñ koo am, mënatuñ koo jaay te seer na tellement. Waaw, jërëjëf, yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal seen bi jëm ca kanam. Yàlla xam fi ngeen ko bëgg a yóbbu, Yàlla yóbbu leen ko si barke Alxuraan, barke weeru koor bi. Merci, waaw, ok.
Maam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Astu Ngom.
Astu Ngom.
Dëkk Darma.
Waaw, ñu fekk la fii nii ci marché Castor, ngay jaay ay buy ak ay bisaab.
Maa nga Waaw. Prix bi 105.
Ngay jaay?
Par pot laay jaay. Pot 130.
Moo ngi jar?
Déedéet.
Lu tax jarul?
Xanaa xaalis moo amut.
Mais est-ce que fi nga nekk tamit làquwul?
Làqu woon pour xam nga ne boo tegee foo teg rek ñu daq la. Mënoo fexe ba jaay. Maa nga jóge Touba Mbacké, ñëw ba fii di foraatu te mënuma fexe ba jaay. Bëgg lu ma yóbbu ca kër ga te njaboot ma ci weeru koor gi. Waaw, bëgg ñu la jàppale.
Mais weeru koor bi jigéen ñi dañuy faral di defar ay jus, kon moom war na di jar.
Jarut de moom, jarut de, jarut de moom.
Buy bi pot 500 la.
Pot 100, 200. Waaw, pot 200. Te mënuñoo fexe ba jaay. Ñu ngi koy jaayee paan bi, ñu ngi koy jaayee 1400. Tu mënoo fexe ba gis ko. Mbéy mi doxut, bisaab bariwut te neexut.
Kon daal metti na torop.
Métti na lool, déedéet, métti na moom. Béy, ñu ngi béy ba son, amuñu dugub, amuñu gerte, amuñu ñebe, ñëw bi di foraatu, bëgg ñu ñu jàppale ci koor gi. Léegi nag alhamdulilah. Yal nañu.
Kon buy bi yow yaay dem witt ko, defar ko ba mu baax, bisaab bi tamit noonu.
Waaw.
Nekkul da ngay dem di ko peese di andi, mais yaa koy defaral sa bopp, andi ko di ko jaay.
Waaw, lii dama koy jënd, waaye lii maa koy defal sama bopp, maa koy béy, bu ñoree ma xoli defar, waaye ren moom amut, ren moom amut. Jërëjëf waay, ngeen baal ma ak nag. Yal na Yàlla jàppale ci koor gi, ñu dugg ak jàmm, génne ak jàmm ci alhamdulilahi rabbil alamina. Bisimilahi rahmani rahim, ci barke Sëñ Fallu.